Rey naka la mbir mi tëddee. Ñu ngi ciy tudd Jérôme Bandiaky. Am na ñu ko imputé responsabilité bi. Waaye lu mën a xew daal ci wàllu responsabilité wala taxawaay état, am na loo xam ne askan bi bëgg na ko ci. Tey mu nekkoon seen marche ak seen njaboot. Jëwriñ Ndiassé, bu sa xel demaatee ci ñaari jëmm jooju wala sa xel demaat ci li fi xewoon ci ñaari jëmm yooyu ba bésu tey ji ñu ne la xamagun seeni mbir fu mu féete, lan moo ci sa jàngat, jëwriñ Ndiassé? Ismaïla, boo ma mënee may à titre d'illustration Fulbert Sambou ak Didier Badji.
À part que dañ avant tout dañ leen di ñaanal Yàlla njëgal ak yërmande. Ñoom ñaar ñi nga xamante ni wala ñoom ñett ak martyr yëpp, ah, dañ leen di ñaanal Yàlla.
Martyr yi dinaa ci ñëw ndax le 28 am na bés bu ne suñu kanam.
Yaa ngi dégg, dañ leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ba pare ñi nga xamante ni ñoo leen def jëf ji, Yàlla buñ ci mucc, Yàlla buñ ci mucc. Ñu jëf-jëf ju ñaaw ji, Yàlla bu ñu mucc, Yàlla leen Yàlla fayul. Mais fi mu toll ni ñun lu ñu soxla, waxuñu kiñ ne moo def, mais ñi ko sant mu def la ñuy lijjanti fi mu toll nii. Bon, je pense que am na présomption d'innocence, jusqu'à présent jugé guñu ko. Mi ngi ci loxoy justice, non? Mais bu ñu demee ba am confirmation, ñi commandité jëf ji la ñu war a laaj ak jëf ji fan lañ leen ko defee, fan lañ leen ko defee.
Kan moo leen ko def?
Kan moo leen ko defloo?
Lu tax ñu def ko?
Lu tax ñu loolu mooy li nga xamante ni ñun loolu la ñuy xaar. Ñun soxlawuñu ki rey, mais ki reylu la ñu soxla xam mooy kan.
Chaîne de responsabilité.
Waaw, loolu lañ soxla xam mooy kan. Donc nelawuñu quoi. Déjà 4 ans yi ñu toog te xamuñ ci lu leer rek, xel nanguwu ko. Loolu xel nanguwu ko. Te boo seetloo ba seet, am na complice
ci yeexaay.
Ci yeexaay bi.
Traitement dossier.
Waaw, parce que li gën a doy waar, yaa Moussa, ay gendarme yu faatu te jusqu'à présent dégguñu ci armée, dégguñu ci benn grade wax ci, dégguñu. Loolu xaw nañu yéem. Xaw nañu yéem, waaw, ndax ñoom njabootu armée bokkut ak civil, armée bokkut ak civil. Loolu xaw nañu yéem. Mais li ci nga xamante ni moo am solo ba am solo mooy comme affaire bi yegsi na fii, nañu fexee rek ba ñu xam ñen ñoo reylu ak lu tax ñu reylu leen. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni peuple bi, le Sénégalais lam daal, loolu lay laaj quoi.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ Ndiassé. Alors Abba Sow, sànq ci say kàddu junjoon nga ñaari jëmm yi, waaye mu mel ni da nga yëg ni tey am na dox ñaxtu, mais pacifiquement, seen njaboot comme ni ma ko waxee ak ñi nga xamante ne boobaak léegi bëgg nañ daal ñu tranché ci mbir mi, justice mën ñoo wax réellement li xew. Ok, ndax dañuy toog déwén tamit, ginnaaw déwén, ndax boobaak léegi am na loo xam ne Sénégal ñu ngi ko fi débat, grand basse, mooy justice, justice, justice ci xew-xew yi fi am. Sa jàngat?
Njàngat bu njëkk bi naka jëwriñ defee foofu lay embrayer. Di ñaan Yàlla mi dara tëwul xare leen àjjana firdawsi.
Amiin.
Jéggal leen seen mboolem bàkkaar. Naka noonu képp koo xamante ni ñàkk nga sa bakkan ci anam boo xamante ni dafa ànd ak ñaawteef, moo xam dañ la faat, moo xam dañ la posone, ak xeet bu mu mën a doon, il faut que justice se fasse. Man principe boobu lay demee. Kañ la nag? Xamaguñu ko. Mais pour rappel, xam nga le 18 novembre 2022 lañ leen faat. Depuis boobu ak léegi ay enquête ngi woon ci suuf, nit ñaa ngi lijjanti, di ko xool, di ko saytu, ba tey mu am koo xamante ni incriminé nañ ñooñ, ah, muy Jérôme Bandiaky.
Bandiaky.
Ndéem nag incriminé nañ ko moom, ñu ni moo def wala deful, ba léegi yoon tranché gul. Mais damay ñaan yoon gaaw ci. Xam nga lu tax?
Moo xam dossier wu martyr yi la, moo xam dossier wu faat yu nekk ci biir kaso gi, il faut que ñu di ci gaaw. Donte nag affaire criminelle du doon loo xamante ni lu ñuy dëxëñ la rek ci benn yoon pour que mu kii, parce que dafa am procédure boo xamante ni faw yoon di ko topp. Mais tey déglu naa le président de l'UMS ci plateau bi mu amoon ca RTS, mu ni déficit bi dafa rëy ci seen biir. Ba mu doon wax sax taux bi, maanaam benn nit, benn juge bu ne ñaata dossier la yore. Dem bay wax sax ci cabinet yi bu ci ne ñaata dossier nga yore. Mais yaakaar naa ni que ni dafa war a am ay dossiers yoo xam ne dañ ko war a sélectionner, def ko mu gaaw, parce que day bokk ci liy dalal xel yi ni que ni ñi ngi def seeni liggéey. Ñun ñëpp ay justiciable lañu. Képp ku yore dossier biir justice, yaa ngi ci yoon, yoon a ngi lay topp, yoon a ngi saytu. Influencé wuñu, waxuñu nii wala naa wala nele. Mais yaakaar naa ni que ni ñii ay ndaw la ñu woon yu doon servir réew mi, nekkoon ay takk der, dégg nga. Kon yaakaar naa bu amee ñu ci war a njëkk addu sax mooy seeni ñoñ.
Dëgg dëgg.
Mooy seeni ñoñ.
Dëgg dëgg.
Pour que ñu leeral mbir mi. Ñooñu dañu waroon constitué wu sax en partie civile.
Dëgg dëgg.
Ah laay, yaakaar naa ni que ni ab takk der bu ngeen jàppante woon léegi ci mbedd mi, balaa ngaa yàggi gendarmerie di nga sonn.
Dëgg dëgg.
Léegi rek nii laa la wax nii, ngeen jàppante ci yow ak policier ci mbedd bi, balaa ngaa yegg commissariat moom, bu soobee Yàlla, sa faar yi ak sa fambe yi du ko fekkee. Waxuma laak nag des serviteurs de la République ñu ñàkkee seen bakkan ci anam yoo xamante ni tey na xel. Yaakaar naa ni que ni loolu moom xel nangu na ñu gaaw si addu si juger ko. Waaye nag dama ni bu ñu nee rek diwa ko rey, parce que li am dafa am ci contexte bi mu amee, contexte politique 2022 la amee. Est-ce que war na noo continuer di nangu ni que ni dafa am laaj ci wàllu politique, ay bakkan di ci rot, ba ci ay takk der seeni bakkan di ci loru? Loolu laa ni ànduma ci, d'accorduma ci. Kon ñuy massawu seeni njaboot pour que ñu mën a def seen deuil. Nañu identifier l'auteur des crimes ou bien les auteurs des crimes. Auteur bi mën na nekk benn nit, comme auteur yi mën na noo bëri. Bu fekkee am na commanditaire, nañ ñu wax ak lan la ñu doon bañ mu egg ci place publique bi ba yii yëpp mën a am. Kon yaa Moussa, wax ji yaakaar naa comme dafa nekk ci wàllu yoon, te très souvent damay jàngatee ci sagesse su Abdoulaye Mbow, lu nekk ci yoon da nga koy bay ba yoon addu ci, ba mu ne fii la, naa la, naka la, nan la amee, pour que nga xam ne boo ci dee wax di nga am loo ci naqarlu, loo ci métitlu ak fa nga war a mën a jaar.
Doyen Abdoulaye Mbow, l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou mi ngi continuer ba tey di alimenter, voilà, débat yi. Ba tey ñu ngi ciy xaar justice. Seen njaboot, seen njëgëñaal tey génn def marche pacifique, voilà, di fàttaliku seen jëmm, waaye tamit di sàkku ba tey ngir lumière mën a am ci li xewoon te daloon seen kaw.
Waaw, ñaari takk der yoo xam ne dañ leen formé, bien formé. Te anam bu ñu ne noonu la ñu réeree dafa yomb trop ci ay soldats yu ñu formé, ñu war a mën a jànkoonteel jafe-jafe yu mel noonu. Wax si noppi, boo demee fu ñu dëkk sax daanaka, su ma jumul ñoom ñaar wala kenn si ay genre île yooyu lañu dëkk. Kon dañuy jàpp ne rek ay guney ngor ak ay guney gore lañu, dañu mën ndox.
Dañu mën ndox.
Donc nu ñu disparaître ak la ci xew ba kenn ki la ñu gis, kenn ki réer may mosuñu koo gis. Loolu ça a suscité beaucoup d'interrogations. Ñu jàpp ne nag mbir la boo xam ne dafa war a leer parmi tant d'autres mbir. Parce que au-delà de Jérôme Bandiaky et Fulbert Sambou, 80 autres Sénégalais faat nañ leen. Ba tey xamaguñu ku leen faat ak lu leen faat ak ña leen yebal. Armes yi doon circuler fan la jóge, ku leen fay, fa ñu jëlee munitions yëpp war nañ ko leeral. Kon boog bii bu ñu inculpé nit, xam nga dañoo toll si inculpé rek.
Inculpé taxul ñu ne au finish moo def. Donc dañuy respecter présomption d'innocence am. Léegi nag ñu bay yoon bi nga xam moo ko inculpé wóoyal ay enquête am. Parce que tamit wóor na ma ni am na ay indices yu wóor yoo xam ne tàmbalee nañ ko, wala amoon nañ ko, wala bokk am na loo xam ne ay signaux la. Ba pare bu ñu xuusee xëy na daañu gën a am lu leer. Mais ce serait un précédent dangereux que ñaari soldat faatu ba pare amul l'enquête, amul dara.
Déggoo ci dara.
Voilà, loolu moom ce serait un précédent dangereux.
Kii wàlla.
Te loolu nag moom Sénégal moom loolu war nañ see dafa jéego yu bari. Sénégal sax bakkan bu rot ci yenn anam yi wala anam bu munti doon, war nañ ci def enquête ba mu leer nañ.
Dëgg.
Ba nga xam ne bu dee dañuy classé ñu classé, bu dee dañuy jàpp ñu jàpp, ñu xam ne ñii ñoo ko def wala kii moo ko def.
Amee grand lenn jaaxalu la Franca Mancabou, jamono yi ñu ne dafa faatu, ne waxoon nañ am na vidéo de 15 minutes.
Waaw, loolu la procureur ba woon waxoon.
Ah, procureur boobu duñ ko laaj ko ani vidéo.
Waaw, xam naa ni xëy na ñooñu si biir xëy na dara du leen si umpu. Waaw, donc dossier yooyu yëpp daal jàpp naa ni waroon nañu féete ginnaaw depuis.
Dafa yéex. Mi mandat waroon na fekk affaire bi yëpp jàll quoi.
Waroon nañu féete ginnaaw depuis. Ba nga xam ne doo gars yi dootuñu si waxati et puis gars yi jublu si liggéey bi.
2 ans.
Jàpp naa ne loolu daal moo si ëpp solo.
Man de dëgg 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 dëgg, man ba may dem, xam nga lu ma doon wax? Ah, ñii de bokk naa ci xeex bi ba ñu falu, bokk naa ci xeex bi ba ñu am majorité assemblée. Léegi lenn moo fi des mooy liggéey. Parce que booy wax ba fal nit, jox ko exécutif, jox ko assemblée, léegi lenn moo ci des mooy naka ngay jàppee ci projet bi boobu mu réussir. Donc cause bi moo doon dellu Europe renouveler suñuy contrat ak suñuy relation professionnelle pour mën a jublu ci liggéey bi.
Mooy dëgg sax.
Ci loolu lañ nekkoon.
Mooy dëgg sax.
Loolu moo doon loolu moo doon objectif bi quoi.
Mooy dëgg sax. Mooy dëgg sax.
Tu vois, mais bañ demee ba foofu concentré wu ci Sénégal, dégg yii suñu ginnaaw, vraiment dañ naan non, c'est pas possible quoi.
Wallaay.
Dafay déranger suñu sérénité quand même.
Wallaay, bari nga si morom.
Ah.
Bari nga si morom.
Europe, xam nga la ma dama daan dox Europe vraiment di apprécier patriote yëpp. Ah, dëkk bu ma jaar vraiment fu ma tasanteeg sénégalais daf may wormaal, apprécier ma, tu vois, ba pare remercier ma, ba pare dénk ma. Xam nga ñoom fan lañ tolloon? Est-ce que ñoom naka la ñuy def pour participer ci plan de redressement?
Ci koom-koomu Sénégal.
Waaw, ñoom
Yaa ngi fàttaliku suñu ndaje buñ fa amoon.
Yaa ngi dégg wax ji. Xam nga te li gën a garaaw mooy ñi nga xamante ni ñoom jànguñu école, xamuñu technologie, ñoom naka la ñuy def pour mën a participer seen benn, même bu dee 5 euros la, même bu dee 10 euros la, ñoom xaaruñu ci investir pour ñu delloo leen, mais dañ ko bëggoon def ngir jàppale projet bi.
Ndaje bi c'était
Ñoom li ñuy doon posé mooy na leen état bi jàppale, ubbil leen ay comme pratiquement bu comme Orange Money ak Wave. Tey ji bu fekkoon ni Poste Sénégal, banque poste am na, ñu ubbi collecte de fonds pour financer le projet, nga xamante ne fu Sénégal mën na, sénégalais mën na nekk, mën na ci def benn 20 euros wala benn 10 euros te du ci xaar dara. Comme patriote yi ni ñu jógee Europe yëpp ñëw répondre Ousmane Sonko Milan, te xam nga Europe déplacement dafa cher, tu vois. Man personnellement ba may dem, ba may jóge fii di dem fële, Air Sénégal dafa waroon départ minuit 5, am 4 heures de temps de retard, départ 4 heures du matin. Te boobu fekk ne jënd naa sama billet bu ma war a jëlee Paris yóbbu ma Milan, fii laa ko jëndee. Donc automatiquement damay perdre vol boobu, tu vois. Te vol boobu maa ngi ko jëndee 165 euros. Ba ma demee ba foofu, il fallait que ma jëndaat beneen vol à 139 euros pour mën a fekkee événement bi. Mënuma ko woon jënd parce que li pièce laa yoroon, yoruma woon carte. Il fallait que ma génn ci biti xool sénégalais yi ku ma ci mën a jàppale. Mais sénégalais yi ñoo ma téyel ma samay valise, jëndal ma billet ci seen carte, ma jox leen espèce pour mën a dem fekkee affaire bi. Mais malheureusement dama ñëw fekk affaire bi jeex, tu vois. Mais le sénégalais foofu na lay leer ne sénégalais yi fa ñëw yëpp, kenn ku ci nekk dépensé nga lu toll 300 euros, parce que booy ñëw ci meeting, sa lekk, sa naan, sa billet, ci ak 48 heures yoo xam ne doo ko liggéey. Ñooñu bëgg nañ liggéey Sénégal quand même. Mais ñooñu tey ji lii nii, crise bi dafay freiner seen élan, day freiner seen élan. Fi mu toll nii, ñi amoon yéene pour def yëpp, mais dañuy taxaw. Te bu fekkee ni féewaloo bi am na, mais du intérêt Sénégal, parce que ñoom li ñu bëggoon mooy que sénégalais yi financer projet yi nga xamante ni moom lañ teg pour 2050.
Effectivement.
Xam nga nañ ci jàpp.
Ok, alors sax dafa am benn xibaar.